Tey man ak feebar bi lée, xaw ma foo adduna bi jëm. Vox Populi ne 800 jàpp kon 1000 ci ay cas de, waaw, moom nag la ñuy xaar ci 10 fan yi lay ñëw. Allahu akbar, la ilaha illallah. Professeur Fortes, hôpital de la Jàmm ca Guédiawaye, waaw, nee na jàpp leen ne bis ni ki tey ji lée, ku ci nekk daal war ngaa jàppee sa bopp ne laala ngaa ko am jàngoro ja, maanaam cas contact nga yow sa bopp. Waaw, yéeni kaay gi ne coronavirus jooje, waaw, lu tolloo 98 ci ay doomu aadama de faj nañ leen ci 2 fan. Alhamdulilahi rabbil alamin. 1329 de ñoom la dal kon fii ci Sénégal. 470 yoo xam ne kon wér nañu, 847 yoo xam ne kon ñu ngi leen di faj. Waaye jàpp leen ne nag ginnaaw BICIS ak UBA ya ca Kaolack, waaw, Ecobank ba ca Touba de jàngoro ju dugg na fa. Allahu akbar, la ilaha illallah. Critique yéene kaay ne ci 2 fan, waaw, faj nañu lu tolloo 98 ci ay doomu aadama laa la wax. La ilaha illallah. Ñëw laaste wala te jàngoroy COVID 19 jooje, waaw, jàppal ne waa kër docteur de sonn nañu de, mbir ma dal na leen de, parce que nag médecin chef ba ca Médina Gounass, waaw, mbir ma dal na ko maar di taali. Moo taxit njabootam nga de ber nañ leen. Ñetti ñoo xam ne kon nañuy liggéey ca hôpitalu Ndaamaatu ca Touba googe, jàngoro ju dugg na leen. Ca diwaanu Mbuur, waaw, am na 22 ci ñoo xam ne kon waa kër docteur la, ber nañ leen. Le Quotidien yéene kaay ne Médina Gounass de mbir ma maar di taali, 34 yoo xam ne daal mbir ma wàcc na fa ci 3 fan, ah, 144 ñoo xam ne de ber nañ leen. Le Témoin yéene kaay ne gars yi de dañoo respecté wul nag maanaam kon couvre-feu ba, waaw, looloo tax nag ba ñu am na ci ñaari escadron gendarmerie, waaw, yoo xam ne kon wàccee nañ leen ca buntu Tambacounda googe, te gendarmerie nag fii rek la ñuy xaar. Les ko yéene kaay ne coowal agression policier yooyee kon ñu doon wax ca ñetti mbaar, waaw, procureur ba de yóbbu na ñaari frère ñingi ñingi ca kaso ba. Yaa jum wala maa jum? Looloo am de. Dama ne la Umar Ñing, waaw, le 13 mai bi dana jàkkaarloog atekat ba. Eh waay Samba, magam ja tamit daal 12 ci weeru mai bi dana jàkkaarloog atekat ba. Muy yéen moo taxit maître Amadou Diallo avocat, waaw, daal dinay mer lool ba fupp nag laa la wax, parce que avocat bi de, waaw, nee na njabootu ñingi ñingi gile dañ leen a tooñ, final leen, te policier ñoo def lu ni mel ba nuppi procureur daal di ànd ak policier yo. Eh waay Samba, critique yéene kaay ne moo tax ñi nga xam ne dañuy xeex lépp lu jëm ci wàllum àq ak yelleefu doomu aadama di droit de l'homme yi, waaw, daal dinañuy yekk nag lu mel ni xamee policier yi nga xam ne kon dañuy fitnaalaate. Seydi Gassama ci Tribune yéene kaay, waaw, nee na ñu ngi sàkku ci kilifa yi daal ñu jox ndigal na takk der yi lée ñu bàyyi dooraate bi, na takk der yi bàyyi di toroxal doomu aadama yi laa la wax ci jamonoy couvre-feu bi, waaw, parce que nag bu ñu sukkandikoo daal ci ay CDD, policier yi ci boppam kon ñoom ñoo dugg ci biir kër ñi ngi yooyee, fekk leen ñuy waaj a julli. Tey man corona bi lee, professeur Serigne Khadimou Rassoul Thiam ca Amérique ci évidence yéene kaay, waaw, nee na njàngalewu Serigne Touba moo mën a sauver Sénégal gi lée, sauver tam adduna bi. Ah, professeur Thiam ne waaw. Direct News ne en tout cas Serigne Modou Kara Mbacké day, waaw, daal dinay xamle ne gis nga garab gi fa jàngoroy corona ji lée, nee na da koo yor ba tax na Serigne Modou Kara de 2 milliards lay sàkku na kon ca Union européenne googee. Waaw waaw, jaakara noorey ni yamu ca, ndaxte borom Bamba fépp Bamba partout day, waaw, nee na bu ma defulee résultat nañ ma tëj ci kaso bi. Eh, la ilaha illallah, déet waay Mbàkke, sëñ Modou Kara ne maa ko wax, bu ma defulee résultat nañ ma tëj ci kaso bi. Libération yi ne kaay ne en tout cas garabu Madagascar ga de Ndakaaru Njaay jël joob dana sëgg nag ca Covid organique boobee. Dama ne la dose bi day altine ji, ah, la ñu ko jébal direction de la pharmacie et du médicament ngir nag mu def daal ay études, ay njàngat ci artémisia jooje. La see njabootu ñi nga xam ne maanaam dañoo faatu nag dee ca bitim réew te nguur gi ne duñu leen a indi, waaw, yóbbu nañu kon waa nguur ga ca Cour suprême. Waaw waaw, Le Quotidien yéene kaay ne Cour suprême googee, waaw, ni ki suba day lay aate nag ci lay tranché de. Vox populi ne baykat yi nga xam ne kon ñi ngi war a delluwaat na ci seeni tool, loolu tamit bomb la de, loolu beneen mbir la de. Moussa Baldé, ministre agriculture, ci Direct News, waaw, nee na 20 milliards la ñu fas yéenee jëndee nag ay jiwoo ki bagage yi ànd ak wàllu mbay mi, intrant yi. Waaw, Le Quotidien yéene kaay ne am ceeb nag ba mu doy di autosuffisance en riz. Waaw, Moussa Baldé, ministre agriculture, nee na ak COVID 19 ci la Macky Sall tey am na dëgg ci kaw ñëpp. Moussa Baldé ne waaw, 24 heures ne lii xaw ma ay naxaate la, xaw ma ay dóor marto la. Yow xoolal ma sondee ñaay gële ñàkk na lu tolloog 9 milliards ak 300 millions. Allahu akbar. Termine yéene kaay ne corona ji ci lu jëm ci wàllum koom-koom li mu def musiba mbaa ba kumba. Liggéeykat yi 100 boo jël 37 ñàkk nañ seenu liggéey. Allahu akbar. 100 boo jël tamit ci sénégalais yi lée 23 ya dee ñetti doomu penn naar yi tëna leen añ reer ndékki. Déedéet, léegi xëj na ñaari cin par bis, un repas de moins. Waaw, Dakar Times ne xanaa xamoon ne corona joojee, waaw, daal dinay indi am xiif ci Afrique sow jant gi le, loo ëpp 40 millions ci ay africain. Ah, boo sàgganee xiif ki rek maar di taali. Professeur Khadim Bamba Diagne de ci L'Observateur, waaw, nee na état d'urgence bi la ñu war a génn, parce que nag réew maa nga jëm ca guuta, entreprise yu bëree bëri de ci daanu la ñu jëm de, maa la ko wax. Enquête yéene kaay ne télétravail de ak njaboot gi, ah, walaay ña ca kër ga fippu nañu. La révolution domestique, Bator Seck day AGS, ah, nee na télétravail bi kay walaay yàllaa ñëw, jigéen ñi kay yàllaa ñëw seen wet. Tey corona ji lee, Tribune yéene kaay ne def na musiba mbaaba kuma de ci mariage VIP ci biir couvre-feu bi. Waaw, parce que DG wu Clean Oil day ak ñaa xarañ loo ak Alassane Mbaye ak Adja Diallo ak waykat bi lé Ndey Diouf mu Serigne Fallou ña nga ca gendarmerie de garde à vue mardi tali. Enquête yéene kaay.
Ne daxaate yoo xam ne ak suspension yu tegul fenn. Directeur APS de faalewul ministre ba sax. Am na ay liggéey côté APS yoo xam ne daal xañ nañ leen salaire. Yaay Fatou Mbaye Diagne, waaw, ministre bi yëgal nañ ko ko. Madame Diagne ne seen troisième collègue bi nga xam ne dañu koo xañ salaire de, journaliste la ba pare nag affecté ko Louga. Dama ne Bamba Kassé mi nga xam ne kon moo jiite SYNPICS, waaw, bokk na ca ñañ suspendre laa la wax. Cay presse bi lé, aide à la presse ba de. Ah, Sud Quotidien nee na média yi de dañoo fa seenee xeex de, loolay dëgg, parce que nag ministre bi daal xam naa ne waa CDEPS, waaw, kuréel gi nga xam ne nag maanaam moo njaboote kilifay presse boobu, nee nañ ko mbir mi ci boppam na leer. Ubbil Tribune yéene kay, kilifay daal li nga xamal ministre bi la mooy waxal yow ku ne ñaata la am ak ana ñan ñoo am, mais officiel répartition bi. Source aané dama ne la ministère de la communication boobee ci aide à la presse bi, waaw, ñoo def giraawaali de, ñoo def lu dul yoon ba ci convention des jeunes reporters. Nee na la leer li leer ba leer. Source a nee na Omar Ndiaye Angloman de, waaw, chargé de mission la palais, ah, yóbbu nañ ko ca yoon de. Benn waa juñ naan Daouda Seck ko yóbbu ca yoon, parce que nee na Omar Ndiaye Angloman da koo escroqué, daal di ko trian de 10 millions yu tëgës lëf. Nee na Omar Ndiaye Angloman yóbbu na ma ministère de la justice, yóbbu na ma palais. Bañ demee ca douane bële, dane moom Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké moo ko yónni. Ah, maa la ko wax, cay Angloma. Waaye nag palais ba yoo, Angloma yoo, ministère yoo, douane yoo, dara.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.